حمدي وشكري لما كل بسارة لا رداء دان عند سرسارة
Mbokk internet yi, ba léegi rek ñoo ngi ci doxante bi fii biir Ndindi, fekk fi Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne Doudou Ndiaye Mbengue tey yëkkati na ko, wax ko ci moom, ci seen relation. Mu mel ni man ñëw naa sa kër sax, fekk fa Doudou Ndiaye Mbengue. Yaakaar naa loolu yàgg na, boobu bokk na temps bi ma lay soog a xam la. Kàddu yi mu yëkkati wax ko ci yow, dama bëgg nga ñëw ci loolu noonu, ñëw ci màggal gi balaa ñuy dem ci ruq yi nag, waxtaan ci beneen mbir. Maa ngi lay nuyu di la ziar, sëñ Cissé bu Serigne Babacar, doomu nday Lirou Diane.
Waaw, alhamdulilahi rabil alamin. Nu bokkaat santaat Yàlla, ndax lii yomb na lool, te lii la Alquran doon wax naan waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafaraqu. Léegoo nag gaa yi ne waxtasimu bi hablillahi jamihan, danañu firi aaya bi waaye dégguñu aaya bi. Serigne Cissé ay tànkam, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy wàcc ci suuf si Serigne Fallou, loolu defe naa beneen ni mbir la. Taalibe Serigne Babacar fan lañ ko fekk? Ñu ne Ndindi, ku moom Ndindi? Ñu ne sëñ Fallou. Sëñ Fallou ak Serigne Babacar di Sénégal, fetalu ñaari ngémmiñ la dóor muy tàkk rek. Kii ma toog ak nag moom rek, lii dama naan moo ko mën a am ci man jamono bii ma toll, ndax bu ko mënee am ci man nag, moom moo ko jëf ci sama jëmm ji. Ndax li ma yàgg a wax Medoune Diouf, nee naa ko man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Abdoulaye waxoon na ne jërëjëf gàtt na waaye ku liggéeyu doo ko dégg. Tubaab bi nee na merci gàtt na waaye ku liggéeyu du ko dégg. Kon nag jëmm ji di Doudou Ndiaye Mbengue, kenn ku ne xamoon na baayam Alaaji Naar.
Alaaji Bala.
Alaaji Bala Naar Mbeng, ku ne xamoon na ni mu meloon ci Serigne Babacar Sy. Waaye njaboot fu mu am, maanaam yëfi Lac de Guiers la.
Dëgg la.
Bu mu nekkee Lac de Guiers nag, Lac de Guiers bi fenn la, yonent bi mooy ñun ñëpp fa la nu jëm. Waaye Lac de Guiers bi nag moom mooy ne mooy Seydina Muhammad. Kenn ku ne daa xëcc jëmale sa kër. Kii dafa xëcc sëñ Touba, dafa xëcc moom mantu fay, sëñ Touba di ko fayal. Moom Doudou Ndiaye Mbengue, pour firimi gàtt. Xëcc na rëbinaam bëgg a fay, mantu fay, ñu boole ko sëñ Touba mu koy fayal. Man ma xëcc sama rëbina, mënumaa fay, ñu baale maag Alaaji Malick mu may fayal. Assane Mbaye mii toog xëcc na rëbinaam, mënul fay, ñu boole ko Sébra. Sébra kan mooy jëwriñam? Sëñ Touba. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy nag, li ma fi tax a taxaw du leen, Serigne bi moo ne bu bis bi jotee nañ ma santale borom bi. Sant giñ may santale borom bi nag, bakkan di ma fi fekk, nooyi di ma fi fekk, ma man ci lenn, ma ne ko sant gi seex bi di woote, dinaa ñëw bokk ca cant ga. Te sëriñ bi liggéeyal na islaam, taxawu na islaam, jëfal islaam ba ñëpp d'accord ne jëfal na lislaam. Ndax wax naa ne sëñ Tuubaa bim naan lil Mustafa nawaytu maayu jaddidu sunnatawul xaraawa inni ahmadu. Ñu ne pour lan? Mu ne dama wàcc ci jamono ngir yeesalaa sunnaay Seydina Muhammad. Kon kookee boo di taalibeeb Sëriñ Babacar Sy fii, sëñ Touba nekk fi ngir yeesal sunnaay Muhammad, mu dem jëli trophée. Trophée bi mu jëlee nag, bi mu ko indilee, da ko indi ngir xeetu Seydina Muhammad. Kon kooku bu bisam jotee, loo jàpp-jàpp war nga koo bàyyi santale ko borom bi. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngay feetu ci beneen façon di ko cantee borom bi. Moom nag cant gi la ne bu ngeen ñëwee Touba na ngeen fexe, bu dee xasida yi na ngeen ko jàng, bu dee bernde yi nañ ko jox jaam ñi, bu dee astaghfirullah la alquran doon wax, istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa aleykum midraaran ba ila axiri. Nañu santaat Yàlla te jéggalu Yàlla ci bàkkaar yi, ndax bàkkaar yi bari gi mu bari moo waral 2 at ci kanam borom bi teg ñu ay natt yoo xam ne li ci Sëriñ Muntaxa waxoon, Yàlla na fi yàgg te wér. Corona ñu ne naam, mu ne jaamub Yàlla la. Ñun kay lanu borom bi sant ñoo ca nekkul, waaye corona di jaamub Yàlla la ko borom bi sant, moom mu nga ca. Kon bis yooyu ñu fi indi ci sang bi nga xam ne sunu xarit la, sunu soppe la, nu seq lu bari nag, muy sama waay di kilifa, Yàlla def ko ko ci réew mi, waaye nu seq xam xalaaxa bu baax a baax sax, jaxasoo bu baax, nu ñëw fii di ko sant le Serigne Touba ci xéwal yi nga xam ne borom bi jox na ko. Alaaj Medoune Diouf, loolu waral sunu teewaay fii ci biir Ndindi, ndax fetalu ñaari ngémmiñ la. Serigne Fallou, Serigne Babacar Sy, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy di taalibe Serigne Babacar Sy, dox ci suuf si sëñ Fallou, ndax fii ma taxaw sëñ Fallou ko goral boppam. Kon bu ma fa toogee mën naa ne te ku war di faj aajo dafay dem fa aajo yi war di fajo mu fay toog.
Ku war di faj aajo yi, na fexe di doxantoo fa suuf ya nga xam ne fajukaayu aajo la, mu fay toog. Ndax ni mu demee, Serigne Fallou ak Serigne Babacar, ku ne xam ne ci Sénégal soxla yi li muy bari bari, li muy jafe-jafe, ñaari jëmm yi fajukaayu aajo lañ.
Dëgg la.
Kon man Serigne Cissé, jàmm ñi li wax ji di bari bari, di bernde gi bëgg nañ koo gis, xéwal yi bëgg nañ koo gis, waaye xam nga lan la ñuy déglu ci man? Ma ne xànc gi boo ko booleeg nangam, boo ko defee nangam, am nangam. Mu ngi ci dëkk bi. Suuf si Serigne Fallou si, dama gis yoo xam ne maa ngi ko doon gisee sama dëkku baay ca suuf si Serigne Fallou si bi dem ba fi egg si ba dama bég. Ndax yi ma fi gis xeetu garab yoo xam ne fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu ci suuf si Serigne Fallou si.
Lu la tiim? Lan moo la tiim?
Lii tiim ma, xam naa ne jigéen ñi nga xam ne.
Waaw.
Waa defe naa ne jotaay bi góor yi kese fi ne. Képp koo xam ne gis nga mbaar mi tiim nu, gis nga li wow li tiim ni sunu kaw.
Waaw.
Képp koo xam ne fexe nga ba am karawu poqutaan.
Waaw.
Boole ko mbaar mi nii yu ñëw wow yi tiim ñu, bu ci sa jëkkër nooyee dootu la ba àdduna ak àllaaxira.
Ci mbaar mi la wala ci garab gi?
Ci mbaar mi. Xam nga mbaar mi fi mu toll lii tegtal la. Tegtal bii nag ñi ko xam bariwul. Waaye gis nga tegtal bi tey ji, banti poñet yu wow yi boo ko amoon, boole koog cuuraay sa ak sa karaw pokkutaan, bu ko sa jëkkër suuroo dana dund ba dee du la ba.
Ah, boobu xanaa nga ko def gratuit moom.
Ah, joxe naa secret ba.
Boobu de gratuit nga ko def moom.
Joxe naa secret ba.
Waaye dafa am lu nekk ci kaw mbaar mi. Muy garab buy dund.
Garab giy dund kii, bu dee da nga bëgg maanaam pour dimbale nit. Xam nga lii lawtan lay ngay dégg, ñuy dégg rey donn.
Rey donn.
Rey donn moom nga koy dégg maanaam ci xeet wi. Tey boo bëggoon a dimbale nit ki ci wàllu mel ni wàllum ak samp ak bayre, xam nga li ñaari jaxasoo la. Ñoom ñaar ngay mbir jël ko, boo ko jëlee am looy composé, bu ko defee mbiram di dund ba ilaa yawmil bansi. Nga gestu sa ginnaaw gis. Gis ngi gis gis nga gis gis gis. Gis Suuf si Serigne Fallou
Garabu ngi gis. si ngi ne Médoune. Est-ce que duñ déplacé wu ci ngi gis ga?
Suuf si Serigne Fallou si daal lépp a ngi fi. Lépp a ngi fi.
Foog ñu déplacé wu ci ngi gis ga.
Voilà, ngi gis mantamaari.
Waaw.
Xam nga Yëfi gis nga doobaali.
tudd.
Ak mantamaari.
Ak mantamaari. Doobaali.
Noo saxandoo.
Mu ngi ca wet ga de.
Ah, léegi mooy mantamaare.
Mantamaare moo nekk ca wet ga.
Kii lu muy faj?
Lu méttitu bopp lum la jàpp-jàpp, lu méttit wu rëy rëy rëy. Kii buñ la ko takkalee, méttitu bopp day tàggoog yow àdduna ak àllaaxira. Bu dee jinne la wala rab la wala dëmm la wala saytaane, nga tàggoog moom ci suuf si Sëriñ Fàllu si. Mantamaari.
Ah, mantamaari.
Mantamaari. Ngigees nag, bu dee da nga am juddu la xale boo xam ne dafa xeeboon, xale bu xeeboon, moom ngigees xobam yu loyax yi ci kaw yi mujj a jeb bi nga koy baxal di ko sangee xale bi, day waral méttit wu nekkoon ci moom day deñ. Moom
ngi booleeg dara.
Bee na nga ko kii baxal ko xob yee ca kaw. Leneen li ci bopp buy métti, mantamaare bee koy faj. Bu dee nag xale bi dafa juddu xeeboon, nekk xale yu doy waar yooyu, na nga fexe ngigees bi yi mujj ci kaw yu loyox yi nga jël ko di ko sangee. Day dëgëral ay cëram.
Xale bu xiiboon.
Xale bu xeeboon. Moog duti ñoo bokk lu ñuy def, même duti nga jël ko di ko nang dal xale bu xeeboon, da koy may yaram.
Si xaw.
Si xaw. Waaye sëriñ bu mag bi nag, sëñ Touba dafa waxoon ne boo ci bëggee génne juróom-ñaari jàngoro yu bokkul, dee ko bul jaar ca tur wa direct. Da nga naan si xaw. Wala waaw, wala kinkiliba. Waaye bul dem ca tur wa direct, lii la sëñ Touba waxoon.
Xeertu Mbàkke Balla Is.
Nga jàll ci ginnaaw, ma gisaat fa li gën a gaaw ci maye xaalis nag.
Muy lan?
Problème boobu la réew mi am.
Anamu, anamu.
Alaaj Medu, suuf si Sëriñ Fallou si lu ne ngi fi.
Fu mu nekkee?
Documentaire mën naa koo tourné fii, garab gu ne ma ne la lii lay def ren bii, lii lay def.
Non, man kay damaa bëgg ñu dem ba ci garab yi sax, ndax nit ñi xàmmee garab yi.
Ngi gees gii loola moom du lu ñuy mayee. Ñi nga xam ne danoo ami soxna duudu te mënuñ ci seeni soxna dara, nañ seeti ngi gees ga la ko Yàlla téye ca suuf sa, ñu jël ren booba.
Dégguma la de.
Ñi ami soxna.
Waaw.
Te Yàlla dénk leen i soxna te mënuñ ci seeni soxna dara, ngi gees ga ren ba ci suufam laa soxla.
Indil la ko.
Bi ma dara def documentaire ba léegi te di doomi Saalum Saalum, dama gisul garab gu ma ko waxtaanee. Ngi gis gaa ngi ni ñu jàkkaarloo ko. Ren bi ci suufam. Problème mu ngóora rek nga am. Nañ ko gasi, boo ko gasee ba am ko, nga fexe xam ma man sëñ Cissé. Da nga dund ba dee doo dégg sëy rek.
Macha Allah.
Ñi ko bëgg a xam, numéro baa ngi noonu, woo leen ko.
Waaw, foofu la ñuy yem. Waaye nag li nit ñi am, sump laa gis, dañ laa liggéey, liggéey la. Sump ngi ni dëkk sëñ Fallou bi lu ne fi ne. Non, xam nga Médoune, wax ji da nga war dama jëlal gaa yi, ndax gaa yi dañoo gaaw ci yëpp kilifa. Ngi gis a ngi fi, sump gaa ngi nii.
Dañ laa Mantamaare nga ne Moo nekk ci ak tontur ya.
Bantamaane. Moo nekk na ci suuf.
Ci am xob yu jaune.
Sumpa ngi nii, dañ laa liggéey ba nga ne tot tottooral, mënatuloo dara. Sump la ñuy seeti, ma am ca 111 dég, 111 dég. 111 yooyu bu ñu ko amee, dama koy booleeg benn saar. Ca tabat yaddaa dana am benn aaya bu moo fa jël, bu ma la ko sangee, ku la liggéey dee.
Dégguma la de, li nga wax répété ko.
Tabat yaddaa, ma jël fa benn baat ca biir tabat, boole koog 111 diggu sump, nga sangoo ko benn fan, ku la liggéey day dee. Ci dëkku sëñ Fallou laa ko gis, sump gaa ngi nii.
Sump gaa ngoog, gis naa fi neb neb.
Nem ne ba ngi nii nag. Borom bopp nga amee méttitu bëñ, nga dem fu ne nem ne méttitu bëñ nga amee. Garabu sump, gis nga garab lii sump, lii fuuf, bu dee garanti nit ki rek nga bëgg samp ko mu nekk leader ci àdduna, ku la jëm baat xam ne du la kuñ ko jëm, ku la war a liggéey xam ne du la ku ñuy liggéey, 111 déggu sump ngay wut. Boo demee ca tabat ya daa am na benn baat bu nu fay jël, bu nu ko jëlee bind ko, nga boole ko déggu sump yi sangoo ko, ku la liggéey moom bàqee lay des. Amul demal ma ñëw, du baale. Boo ko xasee laal moom du baale. Ci suufu sëñ Fallou ci sale lee doobaali la. Suuf si sëñ Fallou si lu ne ci doobaali gi, bu dee yow ci sa bopp da nga am problème mu yaram woo xam ne xamoo lu nekk ci sa biir yaram.
Voilà.
Moom tabaarkàlla moo ci gaaw. Doobaali gu ndaw gi xam naa dañ koo jëmbat bees. Moo nekk nii.
Day bu ndaw.
Tabaarkàlla, baxal ci ba mu bax rek nga naan ko, mu raxas sa yaram.
Sama nijaay si jiwoon na ko fa.
Mu raxas sa yaram.
Noo koy def? Da nga koy sango.
Sa ra noonu nuggalal ndox ba mu nugg rek, nga jël ca xob ya def ci naan, day dindi chronique gu 100 ans moom doobaali gii.
Doobaale.
Méttitu bëñ nga amee, fu ne nga taxaw fa naan sama bëñ bi saafara saafara, ñu bind doxut, nem ne ba ci gaaw. Te yii ku génn doo ko xam.
Mais nem nem dafa am xas, dina am reen, dina am tamit ay xob. Lan nga ci utiliser?
Bu dee da nga amee làmmiñ buy sofe, doom ba ñu dëbb mu nekk sunguf ngay jël di ko jëfandikoo ngir sofe sofe ya. Bu dee say bëñ day def pax ak métti, bant ba ngay jël di ko soccoo. Bu dee nag yow ci sa bopp nag da nga amee yaram boo xam ne day tàng, xas ma ngay jël di ko sangoo. Leer na.
Leer na nañu.
Lii mooy mbir ya. Waaye daal li ma leen di wax ci leen ni ñëpp bëgg muy la Serigne Fallou waxoon. Serigne Fallou fii ci Ndindi la waxoon ne jamono boo ci nekkee fexeel ñaar. Ñu ne ko Mbàkke ban ak ban? Mu ne mucc ak mos. Mucc ak mos gi nag mu ngi fees dell ci digg Ndindi. Da nga naan jaa gis gajj goo xam ne boo xamee na ngay jàppee gajj ga, boo ko jëfandikoo dootoo ñàkk. Moo tax fii dinaa fi indi yenn saaru yóbbal yoo xam ne ci Ndindi, ndax Saalum laa ko daan wutee ji. Te gis naa ko fii.
Mais secret yooyu Médoune tamit nu mu ñëwee? Garab yi luñ la wax, garab mbër bëf.
Mbër bëf li ci nekk dafa doy waar. Bu dee moom it bëgg nga nit koo xam ne dafa soxor, muy noonu privé. Noonu privé. Da ngay wut mbër bëf ci boppam. Boo ko amee nga téye ko. Boo ko téyee nag, na nga fexe ba bind ko li ma lay wax ni lawa ansal naa haasal qur'aanu xalaa jabbalin la ra'aytahum xaashi'an ba ila axiri. Nga fexe sangoo ko. Saa soo déggee ne jant baa ngi génn rek, nga fexe sangoo mbar foofu jóg. Kenn mënu tee ñu déggal te ku la noonoo dem ci suuf si. Yaa ngi bëgg a laal laal gàllaaj nag. Te ci dëggu sëñ Fallou lañ ne te dañuy sant.
Am na garab bu ma fi gis nag boo tuddagul te mbëri bëgg ko lool. Poftan.
Poftan moom bu dee liggéey rek la. Ñu liggéey la bañ ne ba nga ne doo demati. Moo ci gaaw moom, ubbee tëj daal moo ci gaaw.
Poftan.
Poftan ubbi kese moo ci gaaw.
Sama yaay da ciy liggéey.
Waaw, ah kon wax ja jeex na. Nee na yaayam da ci liggéey. Moo tax yii yëpp nag, gajj yi ma tudd fi yëpp, baa may dem benn bu ne la ma ca soxla moom dinaa ko ci wut. Benn bu ne dinaa ko ci wut. Waaye daal bis bi bisu sant la, moo tax ma xabaabal tudd garab yii.
Ñàkkul ni Médoune am na yeneen secret yu ci nekk yoo xamante ni waxoo ko. Nit day déplacé wu pour nga wax ko.
Waaw, dafa ci am yoo xam ne du ndigal sax pour nu def ko. Mais du lii ma bëgg a wax da di wax joo xam ne bokkut ak comme ni ma doon doxee. Lii dama bëgg ma ànd ak toog ak sama gaay yi. Nu yegg suuf, ma dellu waxaat ak réew mi. Ndax borom bi dogal na saa su ne ni ma koy waxee, saa su réew mi yëngoo bokk naa ci ñay dalal xel ya. Loolu moom Yàlla def na ko ci sama jëmm ji. Kon nanu bokk yegg suuf rek ci dëkku sëñ Bamba bi, ñu dalal xel yi.
Suñu toogee sëñ Cissé, damay ñëw ak yow ci actualité réew mi ni muy doxee. Live yi bari na.
WhatsApp yi. Maanaam yàqante bi bari na trop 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 ci réew mi. Plateau télé yi, foofu laa njëkkee. Gis nañ ku mel ni Fou Malade. Keroog mu ñu doon def benn jàkkaarloo bi. Ñu dem ci benn point. Point boobu noonu nag ñu ngi doon wax ci wàllum yàq biir. Ak ki nga xamante ne judduwul ci sëy. Ñàkk a doon bi nga xamante ne tey suñu borom xañ na ko ko. Maanaam mu jàpp ni xale bi victime la. Maanaam kenn waru koo xañ ñàkk a doon boobu noonu. Yaakaar naa ne seetaan nga vidéo boobu noonu. Am na say mbokk yoo xamante ni ñu mel ni yow lan metti na leen. Yow lan mooy sa réaction ci kàddu Fou Malade yooyu noonu?
Mboolem loo xam ne bu ko Tiwaawoon déggee du ko rafetlu, Tuubaa gi ma nekk dégg ko du ko rafetlu, Sëriñ Cissé dàq na loola. Xam nga borom Ibnu Asir day wax ne lépp loo xam ne sariya dàq na ko, bu ko xel bëggee nangu, borom naafiq la. Dafa am loo xam ne ñoom ña ko tiim di ko woote ak ñoom ña koy wax ak ña ko xelaat, ñeem ñëpp islaam ak leen bokk di rëbb. Ndax dama wax ne réew mi toujours war na noo bàyyi xel Cheikh Mat Bamba, war na noo bàyyi xel Alaaji Malick, war na noo bàyyi xel ma Kunta Njaasaan ba Limaamu Laay. Ndax nit war na am audace mu jël biir ci ëmbam, dox ak tànkam dem ba ci sage-femme, jàkkaarloo moom na ko li ci sama biir bi laa bëgg mu deñ. Ñu ne loi ba fan lañ ko wootee? Ñu ne Sénégal. Gàcce la ci muy réew. Dafa am loo xam ne boo ko yoonalee ba mooy yàlla dox ca dëkk ba, yow ma yilif réew ma, kenn ëppul la problème, kenn ëppul la problème. Man nag bu ma amee lu may wax président Macky Sall mi nga xam ne bu réew mi yëngoo dañ naan loxoom la, bu seddee ñu ne loxoom la. Lii bum ko seetaan muy jàll. Te am na ci yoo xam ne ñi toog ci plateau télé yooyu di ko wax ay nitu safara la ñu. Moo tax ñu jël wax ju bon jooju naan dañ koy yoonal. Du yoon tey, du yoon suba. Nanu bàyyi yu bon yi ay di jël. La ma ca waxoon ci jamono yi couvre-feu laay waxati. Ba dama ne ko Macky tëj nga boîte yi ci mbedd mi, waaye ubbi nga boîte yi ci biir kër yi. Ndax nit ñi fi mu toll ci biir kër yi lañ jëm di ko fa defante ji. Te am na ci yenn yoo xam ne nit du ko maye ba mu ëpp, rawatina loi bii ñu naan dañ koy woote. Ku ko fi woote jàppal ne yàllaa ngi lay rëbb te da nga dee deexin gu ñaaw nag. Ndax nañu sédd mag ñi cër te bàyyiwaat xel yàlla. Buñ ko defee borom bi dimbale nu, ndax mënu na ne dañoo bëgg jàmm ci réew mi te duñ fi def jàmm. Jàmm boo ko bëggee da ngay def jàmm, di wax jàmm.
Buñ tolloon ci voté ko, ñu ne dañ koy voté ensemble, est-ce que yéen dana leen jaral ngeen def influence ci xale bi ni nañu génn ni loi bi kenn waru ko fi voté?
Billaahi, barki Sëriñ Babacar Sy mi ma gëm, mboolem koo xam ne doyloo na ma te ma man koo wax, danañu génn naqarlu ko ba nu xam ne lii duwul luñ fi war a woote. Ndax réew mii yii ñu bëgg fee teg du deru Sénégal. Sénégal image am dafa war a rafet ci mboolemi façon, waaye yii ñu bëgg cee génne du image su Sénégal. Nanu bàyyi caaxaan gi te dem xencu ji yàlla. Nanu bàyyi caaxaan gi te gëstu mag ñi. Nanu bàyyi caaxaan gi, li fi mag ñi nekkee woon ñu nekkee ko fi, bu ko defee mu gën. Waaye yii ñu bëgg a wax naan assemblée nii, ci ay caaxaan la ñu ne, te caaxaan baaxut, te yàlla kenn mënu koo nax de. Yàlla duhut ku nuy nax. Bëgg naa lii jaaree fële, borom bi du kooka. Kon nanu bàyyi caaxaan yi. Mag ñi liñ fi nekkee woon dafa rafetoon. Mag ñi buñ fi ñëwaatoon tey dañ ne est-ce que ci réew mi laa nekkoon sax, ndax yi fi sonn di xew ak yi fi amal. Nanu rafetal nekkin bi, Seydi Lamine.
Waxu Fou Malade bi ba léegi ñëwoo ci de. Xale bi victime la wala nekkul victime?
Lan mooy victime? Ndax dama déggul nag tubaab.
Xale bi ku ñu tooñ la. Moom lu mu wax mooy xale bi ku ñu tooñ la, kon kenn waru koo xañ maanaam ndonoom.
Tooñ ci lan?
Ci sëy.
Non, ko ki nga xam ne islam li mu d'accord mooy kii nga xam ne Medoune Diouf mii may nañ ko soxna, du Njaay témoin na ko, Papa Demba mii témoin na ko, bu wéy juróom génnee jamono daa war a donn. Waaye ki nga xam ne nag moom dafa juddu ci noo xam ne naka sudu noonu la, du donn.
Waaw, loolu nag mooy problème bi. Loolu point boobu nag moo indi coow li. Xale bi deful dara, dafa waroon doon.
Fu mu def ka def dara, baayam a def dara ak yaayam, xale bi deful dara waaye du donn. Ñoo topp seen bakkan, ñooñu seen bakkan lañ dugg ba seen bakkan def loo leen loola, xale ba du donn dara. Bu dee sariya nag la ñuy attewoo laa wax. Bu ñuy attewoo seen xel nag mën naa donn, waaye bu dee li sariya wax du am dara, du am dara. Sariya dàq na ko, du am. Waaye bu dee xel nga attewoo sa xel, bu la neexee jox ko.
Et puis li yàlla tëral, est-ce que jullit war na cee wax ma ci nangam logique na wala logique?
Sénégal xam nga luñ nekkee, li yàlla tëral nii lañ ko teg, nekk liñ tëral la suñ bopp. Foofu la gaa yi toll. Amee nga xel mu rafet, toog ci plateau rek wax sa xelaat.
Te duna gi gën a bon ci kilifa mooy kilifa gi nga xam ne sa xalaat ngay waxee tout ça. Nit da nga war di waxee xam-xam, boo xamul xam-xam nga noppi. Lii mooy programme bi. Xam-xam waxee ko, boo amul xam-xam nga noppi, waaye waxee sam xel loolu baaxul, rawatina toog ci plateau àdduna di la seetaan, baaxul.
Yàqante bi tamit bari na trop. Ñu ngi koy def ci WhatsApp bi, ñii di ko def ci YouTube bi, ñii di ko def ci Instagram bi. Bañ dégg ci ku mel ne Khalifa rappeur ak kan la, Zeyna la, Nabou Dash. Dégg nga problème boobu, yaakaar naa ba ay plainte juddu ci loolu tamit, lan nga ci wax?
Xam nga réew mii di Sénégal dañoo ñeme ay sos. Dañuy dégg Doudou Ndiaye Mbengue, xamuñ ci moom liif, taxaw sosal ko ci digg réew mi. Dégg Papa Demba Mbaye, xamuñ ci moom liif, taxaw sosal ko ci digg réew mi. Waaye nag man dama wax ne keroog bañ demee commencé fay ay vie la jàmm jeex ci réew mi. Xotti war ma baaxut. Borom bi kim gën a bëgg ci nit ñi mooy kiy sagal moromu nawleem, di ko dimbale, waaye yàq as gor baaxut. Rawatina jiiñ ko baat bu diis a diis, naan ko da ngay jaay sa bopp, dafa ñaaw. Luñ la ca, buñ la ca tëjloo yaa ko def, buñ la ca dóorloo yaa ko def. Ndax baat ba lislaam njaalo, xam nga lu mu ci wax? Dane baa ma naan diwa njaalo naa ci teg sama bët, Papa Demba teg ci bëtam, Lamine teg ci bëtam, waaye yow ñaaw njortu rek nga ca am, te ñaaw njortu baaxut. Kon baa nga naan nit ki moom la, na nga dem ba gis ndaw saa fañ tëdd, mu jël awraam ak awra ndaw sa di jonjante.
Ñu tegandoo ci suñu bët.
Ñu teg ci suñu bët.
Maa fuñ jógee.
Maa fekkee. Lii la ñu wax ci njaaloo, waaye gis ko mu sol ak colinam rek nga bëgg koo tuubaalu loola, lu la ca fekk yaa ko teg sa bopp. Te réew mi waxkat yi dañoo bari, nanu moytu wax ji, te lu nit di wax na doon lu mu xam, bu ko xamul na noppi. Waaye dem di waxal nit dara ba mu yóbbu la ca mbuur, yaa tooñ sa bopp. Nit day wax lu ko war, bu ko defee rek noppalu. Waaye nag li yëpp boo gisee ñu def ko, dañ ko fiñ ko waxee lañ ko war a waxee, muy dëkk boo xam ne ki ko moom di Sëñ Tuubaa, jubbanti la def ba keroog muy dem. Moo waral ñu defee fi njàngale mi, moo waral ñu yaatal fi, defee ko fi niñ ko defee. Waaye yi gaa yi bëgg a xewal ci plateau yi du noonu. Toog wax lu bon, toog wax loo xam ne ngir bëgg nit ñi buñ xëyee waxtaanee la, du noonu. Te ñoom ñëpp nag xam nga luñ ci jublu, bëgg ko xëy waxtaanee leen, te xam nañ ne lañ wax dara du ci dëgg, du ci yoon. Ñoo la gën a xam ne ñoom ñoo ña wax ko lañ wax dara du ci yoon. Waaye yoon wala ñuy wàcc ngir bëgg wax wax joo xam ne Lamine dana ko waxtaanee, sëñ Cissé waxtaanee ko, Medoune waxtaanee ko. Te nit ñi nu ñu wutee bës bës bee salte. Lii rek la.
Lii rek la. Kon am na ñoo war nañ leen a fay ñu noppi de.
Bañ waree noppi moo yàgg. Bañ waree noppi moo yàgg. Nii nañ leen fay ñu wax, ñii ñu fay leen ñu noppi. Fa la réew mi toll.
Kontaan naa ci yow, sëñ Cissé.
Maa gën a bég, xaaj Lamine Seck, maa gën a bég lool di bëggee sama waa ji Alaaj Doudou Ndiaye Mbengue, moom Papa Demba Mbaye mii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix ak sutura. Ñii Ndakaaru ñoom ñooy njëkk, ñooy ñi njëkk gëm Serigne Cissé fii ci Ndakaaru. Kii ma toog ak la. Ñoom ñoo njëkk xam kuy Serigne Cissé, di ma toogloo ma koy waxtaanal ci sëñ Touba. Kii la muy sama xarit, di sama soppe, di suma lépp. Yàlla boole ñu ci anam yu bari ba seen groupe Africa bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, lu nu xewle ci wàllu diina wool Serigne Cissé. Kuy tudd dana ma woo, kuy maye sa doom di nga ma woo, ku ci am naka sunu loolu da nga ma woo. Kon loolu tawféex la joo xam ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla defal leen tawféex ak sutura ci dooley Moustapha, barke sëñ Babacar Sy.